Salaamaaleykum. Man Binta Diallo mi la mu bëgg a waxal. Binta Diallo, yow lan moo la sa problème ak Pastef? Lan moo la sa problème ak Ousmane Sonko? Tey nga génn naan accident yi li ko waral mooy tëgg casserole yi. Ay Binta Diallo, depuis combien de temps Sénégal mu ngi am ay accident yu grave te kenn tëggul casserole? Ñaata accident moo fi am yu méttee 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 métti te casserole, tëgg casserole jubul, kenn tëggul casserole? Ñaati accident yu métti moo am Sénégal te kenn tëggul casserole? Bàyyi de li ngeen di def. Seen problème lan la ak Ousmane mu sell mi? Lan moo la seen problème? Qu'est-ce qu'il y a? Maa ngi dégg ministre Antoine mu ne car bi moo surnombré. Fort possible, mën na ne li ministre bi wax sax moo tane moom, au moins sax nee na car bi moo surnombré. Waaye taxaw sax en tant que journaliste ne fii lii wax wax yi ñàkk fayda naan ay conseil casserole bi moo tax oto yi di accidenté. Rëgal leen Yàlla waaye, rëgal leen Yàlla te ngeen bës seen xol yi,